Ndox du ferlu, maanaam du jël tempsam ferlu ba li war a génn yépp génn, nga raxasu, door a jàpp, door a dem julli ji, wala booy dem nga dem doxi sa soxla. Ñu ne
Kon daal maanaam booy tuur ndox da ngay jël sa temps.
Da ngay jël sa temps.
Minimum 5 minutes.
Ferlu.
5 minutes dafa bari nag.
Non, bariwul de.
Non, bariwul, bariwul.
5 Minutes ci wanag.
5 minutes. Waaw, ma ñëw.
Doxal.
5 minutes si biir 5 minutes, 5 minutes si wanag.
Jaabante mu wàcc.
Te boo tuuree ndox ba pare, da nga war a jóg. Lii nga xamante ni moo comme da nga toogoon, lépp wàccaat ba mu génnaat, nga jël sa temps, parce que 5 minutes si biir salle de bain moo gën a gaaw, gën a yomb, gën a neex 5 minutes si mbugalu bàmmeel.
Nga dox tuuti.
5 minutes salle de bain moo gën a yomb 5 minutes mbugal si biir bàmmeel de.
Wallaay, wallaay.
Salaay salaam nee na ñaar ñii dañ leen di mbugal si biir bàmmeel, koo xam ne bu tuuree ndox du ferlu, góor ak jigéen ñoo si yem nag. Mooy si nga xamante ni buñ tuuree ndox duñ sax sottaku ndox, dañuy solaat seen tubéy rek wala takkaat seen sër dem seen yoon.
Ba noppi nga yokk ci nag ni oustaz, luñ julli baaxul.
Baaxul, parce que boo ferloo Bu dee da nga ferloo baaxul, boo jàppee mooy njàppamu baaxul, te njàppamu baaxul mooy julli nga baaxul.
Médoune mooy beneen chroniqueur.
Mooy que ne yow li ngay def yëpp c'est à perte, te jullit day set, te loolu mën na la jural sax feebar au delà sa diggante ak sa borom, mën na la jural mauvaise odeur, yooyu yëpp day am. Jullit day set, jël tempsam. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ak rambaaj. Rambaaj rek mooy koo xam ne fekk ñoo xam ne Yàlla daf leen wóor
Ruutale rek.
Ruube rek.
Wóllëre ngay tas diggante bi.
Mu ne ma ni ngay xoolee coro baax.
Voilà, fekk ñu yàlla boole, nga ne yow yaa koy yàq, waxal kii lu ñaaw, dem dégg li la diw waxal, waaye nit wax nangam nga ne ko déglul vocal bi, kii li mu wax nangam sangam, nit wax dara sax jëmul si kooku, nga ne yow lay leexu, yow lay gaaruwaale, yow lay waxal ba far.
Médoune de jéem na ma fi sànq gaaruwaale Médoune.
Tas diggante yooyu. Te loolu day nekk la nga xam ne lu yàq kóllëre lay doon. Yàlla moo wax si alquran nee ne gëm yàlla du rek julli jot nga jublu penku, kàbbar, sëgg, siggi, rukon, sujjoot. Nee na du loolu rek de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne di lim, di lim, di lim, mu ne ba si ñi nga xamante ni wal muufuuna bi ahdihim iza ahadu, ñi nga xam ne bu ñuy wëllërantee dañuy fexe ba kóllëre gi bu yàqu bu bàyyeekoo si ñoom. Kon loolu dafa nekk la nga xamante ni lu am solo.
Kóllëre Daal am ko dañ ko wax ci l'islam.
Te tey waaw, bien sûr.
Voilà.
Par force la, par force la. Ñun ñii kóllëre moo, est-ce que xam nga ne kóllëre moo ñu fi boole? Xam nga loolu?
Ñu ne da ngaa baax.
Suñu ay ruux la yàlla boole woon si benn magasin démb. Bi mu leen wàccee fii si kaw suuf, ruux yooyu, jëmm yooyu danañu dox ba daje ngir feddali kóllëre gi leen yàlla boole woon démb. Am na ñoo xam ne du ñu xamante si kaw suuf, du ñu gisante. Kon bu ñu xamantee gisante rek, suñu ay ruux ñoo xamante woon démb si asal, laata yàlla di leen def si ay jëmm. Bu leen defee si ay jëmm, ñoo def ñu dem ba saafonte ngir sàmm kóllëre googu.
Te oustaz, yenn saa yi nga gis Tu as l'impression que ci beneen vie, xaw ma ndax ça vous arrive, da ngeen am ay nit yoo xamante ne da nga leen di gis tey,
Kon kóllëre moo waral lépp.
C'est ça.
bëgg leen tey, seen lépp ànd tey, vite fait ngeen mel ni da ngeen a vous avez vécu ensemble. Xaw ma man, xaw ma, c'est un sentiment bu ma koy fee.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ne Man lu ma la wax, dama ne laan alquran moo ne wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne.
ci ay nit.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha talafa wa ma tanaakara minha xtalafa.
Traduction.
Nee ne ruux yëpp mooy li ma wax sànq, yàlla daf leen boole si benn magasin. Yi yàlla boole woon, bu ñu nekkee ay jëmm si kaw suuf, dañuy mel ni cereex soow, mooy cofeel gi ngay wax. Da gis nit benn yoon rek bëgg ko, sopp ko, fonk ko. Am ko xam ne da ngeen di déggante téléphone, nga bëgg ko, fonk ko, sopp ko. Waaye nag mu ne wa maa tanaakara minhaa ixtalafa, am na ñoo xamante ni doo mën si ñoom ñaari dërëm, dara doo ko mën si, voilà, du am connexion bi, du daw, le courant ne passe pas. Loolu day am te day nekk li nga xamante ni waaw, ngeen seq jàmm, mais di ngeen xam ne peut-être di nga ko yéene jàmm, mais di nga xam ne yéen ñaar mënu leen def, ku nekk dem sa yoon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nañuy am kóllëre, voilà, comme ni ko oustaz waxee, am na ñoo xamante ni dañ lay gis rek bëgg la, wala ñoo xamante ni par exemple dañ lay gis rek doo leen saf.
Ça
Comme ñu wax rek, nañu voilà, nañu maslaa rek.
Yéenante jàmm rek.
Voilà, nañu maslaa rek, yaakaar naa ne moo gën daal. Donc ñu bàyyi ci xel.
Am na ñu mënul maslaa de.
Mais man dama laa gis rek bëgg la yow.
Man.
Yow dama laa bëgg gis rek bëgg la, donc je sais pas, c'est comme ça.
Yéene nit ñi jàmm rek.
Donc yal nañu yàlla may xolu xol bu dijjatee
Yàlla def jàmm.
Yaatu.
Te fees te nekk xolu furtu bay ku ñu gis rek ñu bëgg la. Donc bëgg la ba faf wan, bëgg la faf wan, ah donc yaakaar naa expression wolof noonu
Mais baax na tamit di ko liggéey, ngay liggéey ci sa bopp yow. Di bëgg nit. Parfois da ngay gis ñoom te ne dañuy tëju.
Ñoo xamante ne ñoom ñoo jikko woo loolu.
Mais parce que ici on n'a pas l'habitude de dire aux gens qu'on aime, je vous aime wala je t'aime. C'est-à-dire qu'on n'a pas l'habitude de dire ça aux gens. Tey nga bëgg par exemple.
Ñun ñi koy def, ay tubaab lañ ñu jàpp.
Voilà, nga gis Médoune.
Parce que
mu nekk sa xarit, mu nekk sa xarit wala mu nekk dara, nga ne ko mais vraiment Médoune, vraiment je t'aime, que tu lui fasses un câlin et cetera. Ça n'existe pas ici, les gens ne savent pas dire je t'aime en fait.
Lu tax mbëggeel fort?
Certaines personnes.
Après moom dana ma kii sax.
Ñu fecci yeneen sujet.
Waaw, très rapidement rek.
Mi ngi daw de.
Pour mbëggeel tellement que mbëggeel a gën a fort sax mbokk. Ndax Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mbëggeel, bëgg ko Yàlla bëgg tax mu sàkk ñu sàkk lépp, mu sàkk ko moom. Mbëggeel la. Waaye du mbokk, ndax bu ñu bokkoon xëy na du ko defal dara. Mais ni mu ko bëgg moo waral. Donc bëgg sax gën a fort mbokk. Donc ni nit ñi di bëggante.
Ngay gis jëkkër ak jabar yoo xamante ne du ñu waxante sax je t'aime. Dañ ma baal nag, am na de, man j'en ai vu ay jëkkër ak jabar yoo xamante ne du ñu waxante je t'aime. Je t'aime mon amour, tu es ma vie, tu es mon trésor.
Te kër yi Attention moo koy Waay, y a des gens
Tu vois un peu. Il y a des gens comme ça. Oui, mais oui,
Oui, il y a des gens
Man j'avais des blocages, man amoon naa blocage ci téye nit.
Ah ouais?
Non, man mënuma ko woon téye, jàpp ni nit nii. J'ai jamais Jàpp ko moom.
Jàpp nit wala jàpp sa jabar?
Si loxo quoi.
Loxo waaw, je mënuma ko woon. Parce que dama ko kersa. Damay rus. Damay rus génn ci mbedd.
Ci biir l'islam dañuy wax ne sa jabar danga ko war a woon cofeel.
Waaw, dëgg la, mais kersa la woon. Mais li Yàlla def na ma liggéey ko ba mu mën a ne. Parce que à chaque fois
En tout cas yooyu moom day dundal xol moom. Xool nit de ko Youssou Ndour way na ko, nee na jigéen déggal ko yomb na. Waaw, nee na yomb na, da nga koy gis ba mu xool la, nga xool ko rek nga ne ko I love
Ba ko Youssou Ndour wayee, kër yi dañoo neexoon fan yooyu nag. Góoru Sénégal moom, ngeen baal, def ci bëri ñu bloqué. Ils ont du mal à exprimer leur amour pour la plupart. Ils sont coincés. Et sans le vouloir wala même sans le savoir, tu peux faire mal à la personne avec qui tu es. Parce que jigéen ñi, bu mbëggeel beeg teral beeg yépp jàllee, attention moo leen gënal loolu yépp. Malheureusement, beaucoup ne le comprennent pas. Beaucoup de mecs pensent que jigéen ñi ay or ak ay xaalis mooy seen xarit. Dem léttu ñëw, sa jëkkër ne la: "Ma chérie, tu es jolie, ma chérie, t'es très", nga changé yére mu ràññee ko, nga sol dàll bees mu ràññee ko, "Tu es magnifique ma puce", ça fait chaud au cœur.
Ah oui, Oustaz.
Ñaar laa la si Waaw, si fast track rek.
ñu kii. Fast track, waaw, fast track, waaw.
Très bien.
Te yëpp sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xool benn montagne, dafa am fu ma jëm, muy Uhud. Yàlla bu mu leen ump, Yàlla ngeen fa dem.
Amiin.
Naan ahad uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Naan montagne bi daf ñu bëgg, ñu bëgg ko. Si dot lay wax loolu. Kon masam ak doomu aadama.
Jeex na.
Sa maam ne nit ki soo ko bëggee da nga ko koy wax, waaye pour bëgg tamit da nga koy liggéey. Maodo moo wax de, maamu Serigne Maodo si turandoom radiyallahu anhu, ma koy ziar, sama Serigne boobu. Ñu ne ko Maodo bindal, mu ne walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Nee na soo bëggee bëgg, soo bëggee dara da ngay liggéey si loolu, wala bu fekkente dara def la te da ngay bëgg, nga bëgg ko bëgg, da nga ciy liggéey. Bëgg naa, bëgg naa bu àndul ak jëf, nee na amul njariñ. Bëgg naa ex, bu ex xewlee doo dem. Ex bu amee naqar du la gis, bu amee bànneex du la gis. Boo ko dimba tenee doo ko dimbali si anam bu mu mën a doon dimbali. Ana cofeel gi nga am si moom? Nee na wa taabi an sunnatal
Cheikh Béthio daf ñu daan wax: y a pas d'amour, y a des preuves d'amour.
D'accord. C'est très important et c'est très philosophique. Même suñuy waajur yi aussi nañuy faral di leen wax ne qu'on les aime, moo gën ñu bàyyi ba ñuy dëddu itamit pour di toujours feddali seen coloré. Donc nos papas, nos mamans, on vous aime très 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 à l'infini fort. Donc voilà, ça c'est pour mon papa à moi, Seydou Ba. Ah, yow kenn nga ci man. Donc papa, je t'aime très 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 fort. Ah, sama yaay bu mu fiir nag, mais moi je t'aime très fort.
Ah, mais ta maman, tu lui dis pas que tu l'aimes aussi?
Mais non, sama yaay sama kii la, sama xuloowaale la. Mais mon père, mon papa, je t'aime très fort, sama wujj la. Donc voilà, en tout cas merci, c'est un sujet très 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 important. Xam naa ne am na ñu bëri ñuy nekk seen biir kër yi, li ñuy wax ñu ngi koy ñoom itamit ressentir bu baax a baax, parce que bon, comme on dit, c'est universel les sentiments. Ni ngeen di dundee yenn yi, ñu ni noonu lañ koy dundee et on a toujours envie de partager certaines choses avec vous. 9h54, ñu ñëw nag ci actualité bi. Xam ngeen ne nag lu jëm ci.